أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi, yéen ñi ñuy safoo di nu seetaan, di nu topp ci télé bi mag bi nga xam ni moom mooy Maf TV 1, ngeen di ànd ak seen mbokk Oustaz El Hadji Mbaye ci émission bu mag bi nga xam ni moom mooy Tawfiixu Koor. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen balwaq, te di leen balaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan ci baaxuk buur bi subhaanahu wa taala, waaye di ñaan ci màggu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, réew mi nga xamante ni que mooy sunu gaal, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala dolli fi xéewal, waaye dolli fi naataange. Ndeke noonu du ñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ni que caabi da leen a féeto ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal fa nu nekk, yal na leen fa buur bi subhaanahu wa taala jële ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke noonu noonu la ni ñaanale ñi nga xamante ni que dañoo tëdd ci lal yi nga xam ne mooy lali hôpitaux yi, nekk ñoo xam ni dañoo feebar te buur bi subhaanahu wa taala teg leen nattu. Kon nattu yooyu, yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala teggi ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal kilifa diine yépp, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala gën leen a dëgëral ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bi nga xam ni foofu la ñu tegan sunu baaraam ci émission bi weesu, muy li nga xam ni dafa jëm ci wàllu julli. Ñu indil leen ci ay points yoo xam ni yu am solo la, waaye tey tamit dañ ciy gën a dugg, gën cee yaatal ngir nit ñi am lu nu jariñoo ci li nga xam ni moom mooy julli. Mbokk yi, ñu xam ni julli kon lu buur bi subhaanahu wa taala fonk la, waaye lu buur bi subhaanahu wa taala jox gëdd la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal nu ni ëllëg yawmal qiyaam, li nga xamante ni que moom la buur bi subhaanahu wa taala di jëkk a xool moom mooy jullik doomu aadama bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yawmal qiyaam, bu Yàlla di peese jëfi doomu aadama yi, la muy jëkk a xool moom mooy julli. Waaye nee na su julli baaxee, doomu aadama bi am na tikki àjjanaam. Waaye nag bu julle bonee, wax dëgg Yàlla, al iyaasu billah, Yàlla nu ci Yàlla buur bi subhaanahu wa taala musal. Kon loolu tax yonent bi alayhi salaam jàngal ñu loolu, ñu war cee bàyyi xel. Lan cay bàyyee xel nag du dara lu dul bu ñu julli, ñu jox julli ga la nga xamante ni que moom mooy àqam. Ñu fexe ba place ba ni jullee set, waaye ñu fexe ba yére yi nu sol set, waaye ñu fexe ba jublu penku, waaye ñu fexe ba indi farata yi, waaye ñu fexe ba indi li nga xamante ni que moom mooy sunna yi. Suñu ko defee rek, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala mën na nu ko nangul. Ba loolu tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di dalal xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dalal seen xel ni ki nga xamante ni que dafay julli, am na lu ko fa buur bi subhaanahu wa taala di defal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bépp jullit bu mu mën a doon, su fekkee njàpp na njàpp loo xam ni njàpp lu sell la. Njàpp nag mooy li nga xam ni mooy kale bi nga xam ni mooy tijji julli, ndax dana wax ni alwudu miftaaxu salaat, jàpp mooy caabi bi nga xam ni moom mooy tijji julli. Nga xam ni la salaata liman la wudu Allah, nit ki nga xamante ni que jàppuwul, buur bi subhaanahu wa taala du nangu li nga xamante ni que moo di ak julleem. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ni jullit bi nga xam ni dafa njàpp njàpp loo xam ni njàpp lu sell la, mu fexe ba jàpp jàpp loo xam ni njàpp lu sell la, waaye njàpp njàpp loo xamante ni que njàpp lu wér la. Nee na ba mu ko defee moom jullit ba pare, mu daal di dox jëm ca jàkka ja, wala mu daal di dem julli ji. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na moo xam dafa ànd ak nit ñi wala dafa ànd moom kese, nee na buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ay bàkkaaram. Allahu akbar. Kon mbokk yi, nga dégg ni kon ndekete ki nga xam ne jàpp na rek dem julli ji, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ay bàkkaaram. Kon jullit bi, mbokk yi, bu dee saxoon ak julli, kon ndax dina dese benn bàkkaar? Kon la ni tiit ëllëg yowmal qiyaam, ndax dina ndajeek moom? Jàpp naa ni daal bu nu fonkee julli, ëllëg yowmal qiyaam danañ bokk ca ña nga xamante ni que ñoom ñooy dem àjjanay firdaws.
Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxal ni: "Isaa sa'altumullaha fasalul firdaws." Nee na bu ngeen dee ñaan Yàlla àjjana, na ngeen ko ñaan àjjanay firdaws. Ñu ni ko: "Lu tax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy ñaan àjjanay firdaws?" Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni: "Man yonent bi, ëllëg yowmal xiyaam daal firdaws lay dëkk." Kon ku nekk bëgg naa dëkk ko ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk bëgg naa dëkk ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci li nga xam ne mën nañu koo may mooy ñu fonk li nga xam ni moom mooy julli. Ba tey mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal gim ñu jàngal li nga xam ni moom mooy julli, moo tax suñu xel war naa gën a dal bu baax a baax a baax. Ndax misaal bi nga xam ni dañ koy joxe ci ki nga xam ni dafay julli, mu ngi mel ni garab goo xam ni garab gu ñor la, nga jàpp ca dàtt ba, daal di koy gësëm. Boo ko gësëmee, dana am lu fay tàbbi. Lay tàbbi mooy meññeet ba nekk ca kaw garab ba. Nit ki nga xam ne nag dafa jàpp julli, mu ngi mel ni garab googu, lu bakkaar yi bari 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 bari, julli ga dafay wàcce li nga xam ni moom mooy bakkaar yi. Moo tax inna salaata tanha anil faxsai wal munkar. Nee na julli dafay effacer li nga xam ni moom mooy ay ñaawteef, waaye dafay effacer li nga xam ni moom mooy ay bakkaar. Kon jullit bi am na sens lool ci bu tënkoo boppam ci li nga xamante ni que moom mooy li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal. Ndax Yàlla moo nu jàngal ci Alquran ni: "Wa ma ataakum rasul fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Lépp loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil na leen ko, na ngeen ko jàpp. Lépp lu mu leen indil, na ngeen ko téye. Waaye lépp loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam aaye na leen ko, na ngeen ko bàyyi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee naa la, mooy docteur bi nga xam ni moo gën a aay ci malaat. Saa su la jàppee, daf lay faj, te da ngay tane, te da ngay wér. Moo tax lépp loo xam ni jariñ la ci ab jullit rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil nanu ko. Te ñun ay jullit lan, ñu ngi def lu baax, ñu ngi bëgg lu baax, waaye ñu ngi jéem a roy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu nu góorgóorloo rek, ëllëg yowmal qiyaam danañ jot ci suñ ticket boobu nga xam ni moom mooy ticket àjjana, nga xam ni ñun ñëpp ñoo fa bëgg a dem, ngir nanu koy déggee, nanu ko Alquran jàngale, waaye ni nu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Mu nekk loo xam ni lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, ba tey njariñ li nga xam ni nekk na ci julli, julli dafay tax bu ëllëgee yowmal xiyaam, bu nit ki di jéggi siraat, daal di am leer goo xam ne dana ca mën a sukkandiku ba jéggi siraat. Ndax jéggi siraat dafa nekk loo xam ni étape la boo xam ni bu metti la, waaye étape la boo xam ni bu raglu la ëllëg yowmal xiyaam. Te bokk na ca la nga xam ni moo fay leeral nit ki, nit ki doon taqoog li nga xamante ni que moom mooy julli. Ba tey ñu xam ni julli dafay dindi stress, te jamono bi toll nañ foo xam ni stress bi bari na lool. Ñi nga xamante ni que seeni xol dafay naqari dafay bari, waaye feebari xol yi tamit bari na lool. Cardiaque yeeg yépp a ngi fi, waaye bokk na ci li nga xamante ni que moo ko mën a dindi, man koo saafara, mooy taqoog li nga xam ni moom mooy julli juróom. Kon nekk na loo xam ni lu am solo la, jullit bi war cee gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey yow mi nga xamante ni que sa kanam dafa lëndëm lool, li nga xamante ni que moo la mën a may leer, waaye waxuñu leer goo xam ni leer guy feeñ la, waaye leer goo xam ni leeru baatin la, la la ko mën a may ay dëgg-dëgg mooy fexe bay taqoog li nga xamante ni que moom mooy julli juróom. Kon julli juróom dafay waral ak leer ci doomu aadama bi, muy góor muy jigéen. Kon mbokk yi, nanu gën a góorgóorlu, gën a fonkaat li nga xamante ni que moom mooy julli, ndax julli yàggul. Julli li mu gudd gudd 4 minute la wala 5 minute, te jàpp naa ni 4 minute wala 5 minute yàggul. Nit ki su ko defee rek man caa amee loo xam ni mooy njëggal, waaye man caa amee ngërëmu buur bi subhaanahu wa taala, waaye man caa amee ngërëmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye man caa am ngërëmu gaa yi baax yi. Kon Yàlla nu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala defal loolu nga xamante ni que moom mooy njariñ li nga xam ni moo nekk ci julli. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàcce sunu kàddu ci jataayu tay bi, di ñaanal képp ki nga xamante ni que rek yaa ngi ñuy safoo, di nu seetaan, di nu topp ci télé bi nga xamante ni que moom mooy Maf TV 1, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu jàmm ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ila al islaahi mastataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بالبشر والمدد أهلا.
Sahlan wa tarhiban bila.